Maam Cheikh El Hadj Malick, min xilaali hada al bayt al mubarak, yuridu an yushira ila nuuri al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, alladi huwa aslu al mawjudati kulliha. Cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem ba lakk xolam, maam Cheikh El Hadj Malick. Fa abbara an dalika min xilali qasaidihi almubaraka allati tanawala fiha madxa wa madixa alxabibi almustafa sallallahu alayhi wa sallam. Boo dëkkee ci Laqad Haaja, boo dëkkee ci Xilaasu Dahab, boo dëkkee ci Abada Buruq, boo dëkkee ci Nuuniya, tilka alqasaidu kulluha dafa nekk ay tool yoo xam ne maam Cheikh El Hadj Malick ca la doon bay, lam ca doon bay garabu cofeel. Kan la bëgg, kan la sopp, kan moo ko teree nelaw? Mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne inna rubua, taax yooyu may junj man Xaaj Malick te demaguma fa te bëgg faa dem, bisharati moo may bégloo man Xaaj Malick, wa amaanati, pour ma mën a am sécurité ci àdduna ak àllaaxira, taax yooyu ñoo ma koy may. Wa rabiu qalbi, ni printemps di def gën a neex ci saison yi, man Cheikh Al Hadj Malick sopp gu ma sopp taax yooya saxaabatu rasul dëkk, sang bu tedd ba dëkk fa, ci laay yëgee ne ci la sama xol di naate. Su ma amoon problème wala ma am jafe-jafe wala ma naroon a am crise cardiaque sax, sopp gu ma sopp place yu tedd yooyu dana dox sama digganteeg loolu. Inna rubua bisharati wa amanati wa rabiu qalbi wa hiya xayru chiyaami. Maam Cheikh Alhaaji Malick nee na suuf yépp, suuf si ci gën mooy suuf si nga xam ne fa la ñu suul jëmm ju tedd ja muy sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu tedd yi. Mu ne comme que maa ngi waaj, mën a guma faa dem, mën a gumaa dem, te cofeel lakk na sama xol ba amatuma xol, man Xaaji Malick ma dëkkee sotti ay rongoñ. Wa damu, waaw, bit taarifi, wa damu, sama rongoñ benn la de, waaye lim ci na ma mooy samay rongoñ. Jaarin foo ma xool man Xaaji Malick damaa jooye jooy ba deseetuma ay rongoñ. Sama xar kanam gi ku ma gis ne ma lu la dal, te fekk du dara lu dul sopp yonent bi. Wa damu, sama rongoñ, jaarin mi ngi daw, id baudat, ba nga xamante ni bii sori na, rubuu rubuina, taaxu sama gaaña. Rubuu, rubuu bii di firi manazil, bii di firi sang yu tedd yooyu nga xam ne gisaguma leen. Fa Cheikhul Hajj Malik kaana mutadallian fi kaffati lfununi, fi ilmi allugati walfiqhi walnaxwi walsarfi walmantiqi walusuli walbayaani wa ilmi alfalaki wa gayriha min alulumi allati kanat tudrasu fi Sénégal. Moo tax Sëriñ Haadi ne ko mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan bayna almadarisi bidaanan wa sudaana. Xeetu xam-xam yi ràppoon yépp ci ëttu nit ñu ñuul ñi ak ëttu nit ñu weex ñi, Cheikh Al Hadj Malick dafa toogoon di ko jàngale. Góor gi continuer na ma ismu fi'lu amr la. Ismu fi'lu amr bokkul ak fi'lu amr. Ma aadili, ay yaa aadili, yow ki may yedd, sa xam-xam bariwul, nga naan Maodo sa jooy yu bari yii, kilifa gu toll na yow di jooy ba sa xar kanam gi soppeeku. Maam Alaaji Malik ne ko noppil, uskut, law xusta ilman, bu la Yàlla baaxe woon nga am aslëf ci xam-xam tuuti, kon da nga jombanteeg di ma yedd. Xanaa xamoo ne laajul de, hal adlu mithli lam yakun bi xaraami, du istifham xaqiqi, daf ne ko yedd ku mel ne man dafa xaraam. Te nag soo continuer di ma yedd, di wax loo xamul, danaa la yóbbu tribunal. Te su ma demee tribunal bi ñuy dem, juge yi ak magistrat yi, man Hajj Malick maa leen di constituer. Mala al fuaada qudaatu shawqi wal hawa alaman wa wajdan yàlla tuula huyaami. Maam nee na damay créer qaadi shawq, qaadi wajd, qaadi alam, qaadi huyaam, ñoo may atteeg yow ki may yedd. Te am naa avocat yu dëgër, procureur man lay àndal, substitut de procureur man lay àndal, greffier man lay àndal.
Bis bu demee ba verdict bi génn, da nga xam ne maa am cofeel, ndax ku soppul yonent bi texee di nga.